Yéen détenu politique, yéen mbokki détenu politique, yéen ñi des ci kaso bi te dañu seetaan, ñun ñëpp xam nañu li xew ci réew mi. Dañoo wax ni ku tëj ni nit, tëj nga njabootam yépp. Ku tëj góor borom kër, tëj nga jabaram. Ku tëj jigéen, tëj nga yaay, tëj nga baay, tëj nga doom. 1800 personnes ci kaso bi mooy tëj nga 1800 familles ci mbedd mi. Loolu la nguur gi def. Teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci yoon, seetuñu dëgg, seetuñu Yàlla. Te li ci ëpp ci ñoom, lan lañ leen di tëjee? Bassirou Diomaye Faye, la clochardisation de la justice, ñu ñaf ko ci kaso bi. Fadilou Keïta, j'espère qu'ils n'ont pas tué mon frère, ñu ñaf ko ci kaso bi. Falla Fleur, maintien rek, ñu ñaf ko ci kaso bi. Serigne Saliou Gueye, damaa foog ni ñu ñaf ko ci kaso bi. Assane Seck, jàpp naa ni ñu ñaf ko ci kaso bi. Mais dëkk boo xam ne bi saa yi su sa xalaat meññee, boo ko génnee ñu ñaf la ci kaso bi, ñu ne détenu politique am fi, dëgg la wala du dëgg? Mani Sénégal, waa ji nee na amul détenu politique. Lu ngeen ci xalaat? Waa ji nee na Sénégal amul détenu politique. Lu ngeen ci xalaat? Waxuma ko de, waxuma ko de, waxuma ko de. Ah, yéen a ko wax. Yéen ñëpp da leen di jàpp suba. Pare ngeen, pare ngeen, pare ngeen. Waaw, mais lii moo fi am. Kon kay bu ñu nee bàyyi leen les détenus politiques, war nañu leen a mën a bàyyi. Beneen bi mooy nit koo xamante ni ki da nga ko fekk ci mbedd. Li may wax nii maa ngi ko jëmale ci attekat bi. Da nga koo fekk ci mbedd, dañ ko jàpp flagrant délit, ci mbedd lañ ko jëlee, bokk na ci manifestation wala bokk ci manifestation, nga ubbi téléphone am, gis ci photo Ousmane Sonko. Sénégal tey 17, 18 millions de Sénégalais, 17 millions yëpp boobu seen téléphone fekk Ousmane Sonko. Ñu ne képp koo xam ne kii sa téléphone am na Ousmane Sonko, manifestant nga, ñëpp lay jàpp. Léegi justice lu muy wax? Du ma la yóbbu correctionnel, dama la yóbbu instruction. Léegi dama bëgg ñu procureur wax ñu, dama bëgg juge d'instruction wax ñu, Fadilou Keïta, 12 mois yi ñu ko jàpp, combien d'éléments d'instruction moo nekk ci biir dossier am? Zéro nekk ci. Yow Cheikh Omar, bi ñu la jàppee yóbbu la instruction, ñaata élément d'instruction moo nekk sa dossier? Dara nekku ci. Keneen ak keneen, yow, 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 dara nekkul seen dossier. Ñu yaakaar ne dañ leen di bàyyi noonu. Ils rendront compte, ndax ils ont prêté serment, ils ont trahi leur serment. Nañu bàyyi ñi ci kaso bi, nañu bàyyi ñi ci kaso bi, nañu bàyyi ñi ci kaso bi, nañu bàyyi ñi ci kaso bi. Diomaye ci biti, Ousmane Sonko ci biti, Fadilou Keïta, Amy Dia, keneen ak keneen, fekk si leen ñu fii, ñu def suñu élection ci anam biñ ko bëggee. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaajëf Birame, jaajëf.
Ba léegi dégguloo jooy.
Yaa Marème sa bu leer total police ñàkk jumtukaay di jël salaire si fee armée nationale moo àgg terre ba nga jaaxle ba jaaxle ñoom nga woo sa lépp leer wax waxeet.
Wax di wax waxaat loo wax.
7 ans à 5 ans.
Du dëgg.
La partie avant le parti du dëgg. L'accord signé avec les enseignants 2012 ba léegi gisuñu xëy du dëgg.
du dëgg.
Justice bu tëddee njaaxanaay
du dëgg. Prisonnier politique yëpp yaa ko tëgg.
Wax waxeet.
Wax di wax waxaat loo wax du dëgg.
Macron tweeté nga tweeté da nga tële.
Afi presse nationale interview France Télé.
13 morts nga dekkil deuil national.
500 morts ci gaal yi gisuñu njaal.
Ayca, ayca,
fas nga wala nag, kii xar la wala bëy, nit la wala rab, boobu léegi dégguloo jooyu askan wi.
Fas nga wala nag.
Kii wala boo xar nga wala bëy, nit nga wala rab, boobu léegi dégguloo jooyu askan wi.
Yaa dooleel góor jigéen yi mooy loolu.
Te nga foog ni ding ci génn.
Ku fi ñu dagg sa loolu.
Xas ram rek sant bi doxul yaay ni laar.
Ñuy wasin si kaw saret ngay jëndee avion milliard.
Ayca gars yi, loxo yi, loxo yi, na jóg, na jóg, na jóg, na jóg.
Du dara lu mu som yàq ñàng beeg ñàngale mi.
Ah, gouvernement tokaar dàq sàcc kàcc si say neuf.
Teg ndel bu rëy bi mu rëg soow doy di yomb.
Président.
Milliards yi bëri lañ la dénk.
Président ak mu ne sa gestion.
Macky Sall.
Président.
Sa
Ubbil say nopp te déglu.
Troisième mandat lay laaj de yuut sama wul.
Xar wala nag.
Yow.
Xar la wala bëy.
Tout le monde, tout le monde.
Nit la wala rab. Boobu léegi dégguloo jooyu askan wi. Xar la wala nag.
Macky.
Xar nga wala bëy.
Yow.
Yow nit nga wala rab. Boobu léegi dégguloo jooyu askan wi.
Ayca, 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 gars yi, loxo yi na jóg, na jóg, na jóg. Aha, waaw, yeah, loxo yi, loxo yi, loxo yi. Aha, dafa am lu am solo. Salaamaaleykum tout le monde. Ah, ayca, ayca, ayca.
Jooyu askan wi.
Yaa dooleel góor jigéen ñi.
Eh, billet, billet, joxaat ma refrain bi, joxaat ma refrain bi. Sénégal wax na.
Sa loolu.
Stop, stop, DJ, stop, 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 DJ, stop. C'est que dama bëgg Macky Sall. Salaamaaleykum, maa ngi jégalu, maa ngi nuyu ñëpp. Dama bëgg ba fu mu toll ci palais bi, xëy na tey dina dégg li bu ne ko xar nga wala nag, fas nga wala bëy, nit nga wala rab. Boobu léegi dégguloo jooyu askan bi. Ah, léegi kii lan la? Mais kii lan la? May wax muy aj élection, mel ni kii bëtam ngénte naan dama koy ajandi. Joxaat ma refrain bi, ma laaj ko ndax fas la wala nag, xar la wala bëy, nit la wala rab. Ñun kenn mënuñu intimider. Sénégal day changer by force. Affaire bi mentalité la. Démb lañ pare, tey soogay ñëw. Bi ñuy jug jugagul, ñoo ko njëkk siw, ñoo ko ëpp fit. On n'a pas besoin de l'armée ou des militaires pour ba teewal suñu dëkk. Dañuy teewal suñu dëkk ci dëkk, kenn duñu ko tere. Eh, joxaat ma refrain bi, joxaat ma refrain bi. Yeah, ah, di dem, dama bëgg ngeen jàppaat ci refrain bi. Xëy na Macky dégg ñu tey, xëy na tey mu dégg ñu. Waaw.
Nit na wala rab.
Ah ah.
Loo jooy askan wi? Fas nga wala nag? Kii xar la wala bëy? Nit la wala rab? Boobu léegi dégguloo jooy askan wi.
Aha, down, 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 down. Yeah.
Ñàkk jumtukaay di jooy salaire.
Yeah.
Suufeel armée nationale moo àgg terre. Ba nga jaaxle ba jaaxle, ñoom nga woo sa lépp leer. Wax waxeet.
Wax di wax waxeet, loo wax du dëgg. Yeah, léegi nag dafa am message bu ndaw rek mu bëggoon lancer, di wax dañoo damay massawu le peuple sénégalais. C'est très important parce que nag vraiment da ñun dañuy génn jeel, les gens viennent nous dire: non, Karim massa. Ma ni non, ñun yéen la ñuy massawu, yéen le peuple sénégalais, ndax au moins man ci kaso bi ma nekkoon, mburu bi ma boulangerie bi defar mburu ci kaso bi la nekk, dinaa jot sama mburu. Mais xam naa ni am na ci grand yoo xam ne dañu mën a jot seen mburu parce que ñi ñaa ngi manifester ci biti. Am na ñoo xam ne mënuñu yóbbu seen doomu hôpital. Man damay dem infirmerie rek faju parce que ñi ñaa ngi manifester ci biti. Depuis 2021 ba tey, Sénégal nekkuñ ci jàmm, ñu ngi ci fitna boo xam ne benn nit rek moo ñu ko teg. À chaque fois dama koy wax di ko waxaat, répétition lay nekk rek. Sénégal benn problème la am muy Macky Sall. Il faut avoir le courage de le dire. Moo ñu tardeel, moo ñu sonal, moo ñu fitnaal, moo ñu damm, moo ñu tas. Macky Sall nañu dimbali mu bàyyi pouvoir bi, mu dem te Yàlla tax, mu xool nit ñi, xool boppam, xool Sénégal. Ñun li ñu liggéey démb ba tey, benn nit waru ko yàq. Ma wax ak généraux yi nekk ci gendarmerie, armée sénégalaise ak la police ak institution yooyu mu jàpp mel ni ku yor jàmbu tabaateem di jàmb ka lekkaat rek. Ñu siggi xam ni Macky Sall day dem bàyyi leen fii. Ma waxaat ko encore, li ñuy wax ni yëpp répétition la, waxoon nañ ko, dañ koy répété waat rek. Te peuple bi dafa taxaw, kenn mënu ko freiner, kenn mënu ko téye. Il est le seul président bu gëm ni mën na xeex ak peuple am. Xamoon naa ni gàcce la ci jëlee. Donc nag kon ñu gën a taxaw, gën a farlu, wax ko mu tembere tembe, amul taxaw, dañuy taxaw tembe, mu teg affaire yi ci yoon. Une date boo xam ne na ko teg léegi balaa le 2, parce que le 2 moom mënu fi taxaw, mënu fi traîner. Le 2 moom, à partir de minuit 30, bëgg naa muy jël bagage am bi mujj ci palais bi, mu koy jël yéen, sinon dañ dem génne ko palais bi. Yeah, sinon dañuy dem génne ko palais bi. 30 minutes laa ko may. Le 2 minuit 30 minutes mu seey. Jaa ngeen jëf wala boobees.
Jaajëf.